Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ni ma ko tàmm di defee rek, noonu laa koy defaatee. Ñëw fii ci Médina seet si gone Bawol bi, muy Mbaye Gouy Gui bi nga xamante ne daa marqué empreinte am, prouvé def fi li nga xam ñu ràññee ko ci làmb. Démb ku ne xam na ne moo doon jàkkaarloo Mame Balla borom top 5. Coow li bëri woon na, wax ji bëri na, làmb ji yeggoon na foo xamante ne dafa dépassé woon sax mun naa ne ñaari camp yi. Mais nag Yàlla def na ci jàmm. Ñuy félicité Mbaye Gouy Gui, di encouragé ki nga xamante ne mooy Mame Balla, te xam ne làmb noonu la. Dama koy bàyyi rek mu nuyoog suñu mbokk internet yi à travers Baol TV. Mbaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Pël, maa lay fay, Pël bu rafet. Ah, di nuyu waa Bawol TV, di wax ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli si yoon bi, ñuy gërëm suñu ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, jërëjëf Serigne Tafa Diouf, sama Serigne borom boox ak Njaañ. Maa ngi nuyu waa Bawol, waa Refane fa ma dëkk, suma sama dëkk nag Refane boox. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Bawol Bawol yëpp, di nuyu Medina nag fii ma dëkk, ñu may jàppale te Yàlla tax. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Macha Allah, encore dama lay waxaat félicitation.
Waaw, ñoo ko bokk, merci.
Mbaye, ñu ñëw ci wàccaay combat bi, sa diggante ak Mame Balla. Coow li bëri, ñu gis ne bi combat bi taxawee yëpp, yaa yor ambiance bi, yaa yor communication bi, lépp yaa ko féetewoo. Tey mun nañ ne ba làmb ji yegsi fi mu yegsi, sa diggante ak Mame Balla lan la woon? Lan nga ci bëggoon?
Waaw, li ma bëggoon ci combat bi rek, promoteur bi danoo fay doon nit ku baax di Assane Ndiaye. Maa ngi koy nuyu en passage, sama papa ju baax la. Chaque jour dal may woo di ma conseil. Assane, man sama yaay moo ko doon fóotal fii Ndakaaru. Loolu moom xam na ci dara, looloo tax mu gën maa jàpp. Kon ma demee tey bay bëre, Yàlla sunu borom boole ñu rek, mu jël bés tudde ma ko. Mbër yi bëri nañ fi, mu jël bés tëggal ma làmb ju toll nii. Li ma mën a def mooy delloo ko njukkal, jaay bés bi. Te tit xam naa ne lim ma tëgge woon nit du ko rëccu. Parce que gis nga Bawol Bawol yëpp woo naa leen ñu ñëw, ma woo sama mbokk Midina yëpp ñu ñëw. Waa Midina doon nit ñu baax, ñëpp wuyu si ma. Bawol, Midina, ñëpp, Kasoor, ñëpp wuyu si ma. Loolu yaa ma gën a xam Kolobaan. Loolu dara gënu koo rëy. Loolu laa ci bëggoon, bëgg bés bi réussir, mu kontaan, ma kontaan.
Waaw, ñu ñëw ci côté promoteur bi ak Mbaye Gouy Gui, kóllëre maanaam moo leen boole. Mais dañuy wax ne liggéey liggéey la, xaritoo xaritoo la, ànd ànd la. Tey mu mel ni xawoon na am ay tuuti kàddu yoo xam ne day jugee ci beneen camp bi ñëw ci promoteur bi, comme quoi que dalaa faral wala dalay jàppale si sa combat. Lan nga ñu mën a leeralal foofu tuuti? Ndax xam nga nit yi yemuñ te xel yemul.
Mais Assane sama papa la, sama yaay moo ko doon fóotal fii Dakar pàkk ba. Jàppale bu may jàpp, jàppale na ma ci tëgg gi ma tëggal combat, mais jàppale wu ma ci gàllaaj, jàppale wu ma ci xaalis, jàppale wu ma ci dara. Kóllëre lañ seq, jàmm ak salaam. Est-ce que dégg nga ma? Mu doon bawol bawol nag, ma doon bawol bawol.
Dëgg la.
Loolu moom force la. Mais man li ma war maak samay mbokk ci an dem defi ko, ñëw taxaw. Ma woo samay mbokk ñu ñëw ci bés bi. Nañ bàyyi lool, loolu du dara. Maam Balla ba mu xamee ne Assane sama mbokk la, kon ba muy dox combat bi waru ko na bëre, daa waroon ne ko bëreew ma, bëree lu ma la. Parce que Assane da koo fay lu ko jaral, fay ma lu ma jaral, ñu boole ñu ku ne dem ci say mbokk. Kon bu mu ci sik promoteur bi. Promoteur bi li ko war yëpp def na ko, jaanam wàcc na. Man dama koy ñaanal jàmm, réussite totale, combat mi des Yàlla ñëw àggale yëpp ci barke Seydina Mohamed.
Amiin yaa rabbi. Ñu ñëw ci wàccaay bi, mu mel ni combat bi ni nga ko préparé ute na ak yeneen combat yi. Lan moo waral nga rayoon sa bopp ci combat bi, teg ci sa bakkan?
Combat bi pël, dund naa ci entraînement yoo xam ne, xam nga fan laa doon entraîné?
Déedéet.
Colobane, kasarna Samba Jéeri Diallo bi, sama coach su Bodian. Kooku 5 heures du matin la ma doon woo téléphone, ma dem camp ba. Du ma yóbbu ci salle bi fi fas yi dawelal may entraîné, di ma këtiloo ay pono, di ma sóoloo ay marche kinaara, di ma defloo mouvement yoo xam ne pour man entraînement yamut ci àdduna. Dama neen balaa combat bi ñëw dinaa dog, billahi wallahi. Moo tax dama gëm ne Mame Balla man fu ma ko jàpp dama koy daan, parce que liñ ma entraîné Colobane, gendarme yi liñ ma entraîné, sama coach su Bodian li ma entraîné, gëmoon naa ne bu ma ko jàppee làmb jeex. Gis naa ko nag mu naa ma pataanga, ma ne ko yow xanaa gisoo woon ni ma tolloon bu njëkk, yoroon naa lu mat ay cent nangam kilo, te combat bi bi ma koy bëree 105 kilos kese laa. Mooy lool. Dama ci daj entraînement yu méttee.
La moo tax Mbaye teg ci bakkanam?
Non.
Dafa am lu tax loo doon bañ?
Dama doon bañ leneen parce que ñëpp nee nañu moo la jiitu ci làmb, Mame Balla la dàq bëre, mais man yooyu yëpp dérangé wu ma.
Parce que wax ji
Est-ce que dégg nga ma? Garaawul quoi.
Waaw.
Est-ce que xam nga li ma la wax?
Waaw.
Barke Seydina Mohamed, Yàlla sunu borom rek moo yor ndam te mooy maye. Te gëm naa ne dina ma may ndam. Man li may def rek mooy gën a góorgóorlu, parce que ñi topp sama ginnaaw man moo tax may rey sama bopp. Defaluma leen dara ba tax ñu topp ma. Démb Medina fii boo fi ñëwoon dañu def karawaan ci Rue 6 bi. Rue 6 bi, Rue 5 ba Keremel ba ñu tourné waat ñëw. Mbooloo Medina gépp génn. Barki Seexul Xaddim. Kon li may gën a def gën a sant Yàlla rek, xam na am na ñu topp sama ginnaaw. Suba damay dem entraînement. Incha Allah.
Ci biir stade bi ma jël Cobra, ma laaj ko ci diggante Mbaye Guy gi Mame Balla. Mu ne Mame Balla bi muy bëre yow bëre woo. Loolu nekk dëgg. Tey mu ne du la topp ci wax ndax yow da ngaa bëri wax, wax ji lañ lay bàyyee. Ñoom dañuy jëf. Far Yàlla def jëf bañ doon xaar mu féetewoo ci yow. Cobra moom boo amee loo koy wax, ndax làmb nag yaakaar naa ambiance ci la.
Non, lu leer yaa ma gën a xam. Cobra champion la, Mame Balla champion la. Maa ngi koy wax ne ko bu amaatee combat bu dut Bawol Bawol wala Medina, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Grand bu baax la, wax naa ko lu ne te dépassé wu ma ko, dépassé wu ma kon loolu amul, yaa ma gën a xam.
Nee nga ko màgget nga.
Waaw, mais yooyu yëpp dama ko doon sport.
Da nga ko doon déstabiliser.
Sport amul grand frère, bu ñu xasee signé rek amatul grand frère, mais fi mu ne nii sama mag la, bu ma ko gisoon ni dama naan ko grand frère, mooy loolu. Mais Cobra moom champion la, wax na waxu mbër, ànd ak moom yooyu du dara. Tonnerre yi foofu laa leen fekk, mbalak leen pare ci dem sama yoon, parce que loolu du dara.
Ñu gis moment bi muy tuus nga ñëw. Lan loo fa doon ut?
Non, bi muy tuus daa ñëw tuus, man it ma ñëw taxaw ne damay tuus, bu paree ma tuus, parce que daa yàkkamti combat bi te man mii xale maa ko gën a yàkkamti.
Mais yow kenn oogu la, moom lañu oo pour mu war a tuus.
Ma ñëw taxaw.
Mbay mënoo bàyyi ruube.
Non, ruube amut.
Teel micro bi, teel micro
Da ngay xam ne Bawal nag dañoo ñëw wuy si ma ak Medina.
Léegi bu ñu la da ngay ruube yow.
Stade bi dem Xam nga stade bi moom bu dee yaa ko moom, moom defal lu la neex te ci lépp ci fair play.
Kan moo ne yaa moom stade
Te dara stade bi loolu àdduna gépp xam nañ ko.
Ndax li nga indi.
Yéen waa Bawal xam ngeen ko. Stade bi damaa duy fii jar 3000, duy fii jar 5000, duy fii jar 10 000, duy fii jar 2000.
Duy fépp.
Duy fépp ba mu fees dell lépp. Mbay guy gi c'est fayal ma téléphone bi. Mooy loolu.
Léegi nag ñu ñëw ci géew gi, sa diggante ak Mame Balla.
Mondal ma ko avion.
Yaa ngi dégg, bi nga ñëwee gis sa adversaire, loo gis?
Non, li ma gis liggéey na. Mame Balla ku ko gis xam ne combat bi ni mu ko waaja masunee waaja combat, liggéey na lu wóor péng. Barke alxuraanu karim, pare na combat bi lépp, ànd ak i mbokkam nag. Pare ci mystique ak yëpp, ma xam lépp nag. Ah, mais nag sant Yàlla.
May tey micro bi.
Maa ko gënoon a bëgg quoi, moo tax.
Yaa ko
Combat bi leeroon na ma ne maa ko gënoon a bëgg quoi. Bëgg na ko mais maa ko gënoon a bëgg.
Yaa ko gënoon bëgg. Dañ ciy xuus ba tey, mais avant muy commencé da nga doon jooy. Mbay ay mankaañ nga takkoon. Mbay lan la doon jooy? Sa xel ci lan la demoon? Jooy lan moo ko waraloon?
Non, xaw ma sax, barki Seydina Mohamed, billaahi gars yi ma ko doon waxaat nii, mais comprendre ma sax quoi, billaahi, parce que lambu dem ji pël mooy loolu, comprendre ma.
Xamoo lan nga doon jooy?
Xaw ma lan, man yëgu man sax ne ma doon jooy. Ah, gars yi ma ko wax ne ma doon nga jooy affaire yooyu, billaahi wallaahi, mais yëgu ma ko.
Mbay jooy nga Jooy métti.
Wóor na Yàlla.
Kaay ne nañ la bàyyi nga jooy ba sa xol giif.
Waaw, billaahi wallaahi, mais mooy loolu daal, yaa ma gën a xam.
Sa papa Bada Jonn ñëw assisté la, xam nga génne fa xaalis may gaay di la gën a yokk courage. Bi ngay bëre gis ko mu ñëw teew, loolu nan la def ci yow?
Sama papa Bada Jon koo kenn la ci man. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi, bu ma tolloo fii ci làmb tey moom la. Ba ma doonee mbay ba léegi, combat bu ma mës a jël moo ko waxaale, moo ko signé, moo ko jël.
Yow bëre rek nga ci am.
Man bëre kese laa ci am. Moo may woo ne ma kii lañ may wax, waxaale naa, jël naa combat bi, aw ma leneen lu ma ciy teg. Mooy sama papa, moo sama papa Daouda Sarr. Ñooñu aw ma seen fay, ak sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye. Combat bu may jëlati fi mu ne nii moom da ciy d'accord ba pare ma door ko jël, Aziz Ndiaye.
D'accord.
Parce que fi mu ne nii lépp moom laa ko jox.
Tey Loolu kenn mënu ci dara.
ak sama papa Dieye Sène. Kenn mënu si dara.
Ñu ñëw nag ci diggi géew gi nag, ndax nag Olof Ndiaye day faral di wax naan ah coow li coow li
Ci pindu teen.
Ah, ci pëndub teen wala Gars yi doon wax, fans yeeg supporters yeeg ñëpp dañuy xaar enceinte bi yaay dugg ak Mame Balla.
Pindu teen bi lay.
Li ba ngeen duggee ba arbitre sifflé, li nga bëre lan la?
Arbitre dafa soufflé. Maa ngi Mame Balla, gaa yu bëri foog ne bu arbitre soufflé damay dal ci kawam. Ay kilifa topp sama ginnaaw, sama papa Bada Jon ne ma taxawal déglu ko 2 minute, bu ñëwul nga ñëw. Ma taxaw benn minute avant beneen minute bi jeex, ma mépp ko mu kii, ma daw songu ko, mu rasu waaj na song bi. Dama ko doon xëbale rek pour jàpp ko, ma xëbal ko pour jàpp ko, téye ko, mu téye sama gàllaaj yi. Ah, ma def ay mouvement foofu, dugal ko ay uppercut, defi mouvement, mu téye fi mu téye dëgër, ma dugali coup fi mu téye dëgër. Arbitre atte, ma tikki yëpp, xam ne saye Xam ne saye fi mu ne nii dinaa libre pour bëre.
Nga tekki gàllaaj.
Bi ma ko tikkee nag, Ci lañ bërewaat, ñu xeex ci kaw tuuti noonu, xaw a cokkaasant rek, ma daw sàccaat ko, jël ko, mu bañaat comme dab. Ci laa ko jàppe nag, ndengeeñ ko, dugal sama bopp. Tànk bi mu teg gën koo wóolu, gaay naa ma bu ko jàpp, moom laa jàpp, coppate ko, yëkkati ko, dóor ci suuf.
Bi nga ko yëkkatee, loo yëg ci moom?
Dara. Am na doole, waaw, mais maa ko ëpp doole quoi.
Doole. Maanaam la nga doon wax dafa feeñ, yaa ko gën a nekk xale.
Maa ko gën a nekk xale quoi.
Da ngaa jàpp ne yaa ko gën a liggéey.
Non, bokkuñu nag. Barki alxuraan, li ma daj ci entraînement daju ko. Billaahi, man dama doon toog géej, laajal ñii damay contact ba pare ne leen ma maam Balla, bu dee moo ma gën a son ci combat bi, yal na ko Yàlla may ndam. Bu dee maa ko gën a son, yal na ma Yàlla may ndam. Barki Seydina Mohamed, noonu laa doon wax. Tapha Tine laa doon contact chaque jour.
Waaw, d'accord.
Bés bu Yàlla sàkk.
Ñu gis la nga daan ba pare, nga dem sëgg na da ngay julli, da nga doon julli wala loo doon def?
Loolu yëpp sant Yàlla la.
Teel micro bi.
Xam nga ñun ay jullit lañ. Bu ma defee signe boobu rek, wane na ne jullit laa. Moo tax ma def loolu, julli, sigi, ne jërëjëfe Yàlla sunu borom, parce que kenn mënut, Yàlla rek a man. Te Yàlla rek moo tax ma am ndam.
Dëgg la.
Maa ngi jël ndam lépp di ko delloowaat kese, loolu la.
D'accord. Nga ñibbi si, ful bi topp la.
Ma ñibbi si Medina génn, Bawal génn, Faas, Kolobaan, Gueule Tapée, benn tali ñaar fépp, waa Kastoor ñëpp génn jàppale ma, waa Bawal, Medina topp ma.
Ñëpp topp la.
Démb dama ne ñii, est-ce que man ñii fan laa leen xamee, ñii topp ma nii.
Mbëru Bawol yi.
Barke Seydina Mohamed. Mais nag lépp lu ma doon def rek dama koy gën a yokk incha Allah, ci mbaax, ci yaru, ci joxe cër, ci romb nuyoo, respect, lépp ci kàttanu Yàlla dama koy gën a yokk.
Yar la mayu du la ko xañ.
Waaw kay.
Léegi nag combat bi, ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy lekk bi. Mooy nan la ko doon waajalee? Xam nga temps yi nee woon nga da nga doon lekk ay ñaata kilo mburu Bii nag waaw, dañ ciy ñëw nag loolu, xam nga gars yi dañ koy bëgg a wax.
Non, loolu wuy ma. Mais loolu gars yi dañ ciy ñëw, mais yow xam nga ne man loolu damay dóor rek, damay comédien pour gars yi. Xam nga léeg-léeg dafa am ay moodu moodu yu may seetaan yu ne Italie, bëgg ma te Yàlla tax, te ñooñ dañuy wàcc wéet seen kër. Est-ce que dégg nga ma? Li may bëgg mooy ñuy soulager, di ree, ne ci jàmm. Seen heure liggéey jotee ñu dem liggéey waat, stress bi dañ. Mais man moom xam nga li gars yi lekk dong laay lekk. Mburu liibar def ci mayonnaise ak ñebe, wala ma def ci sama sandwich dóor ko.
Mais Mbaye, man dégg naa da ngay lekk ñaari ginaar.
Ne ci jàmm. Ñaari ginaar mënuma koo lekk pël. Benn ginaar boo ma ko tegalee ma lekk ko entier, mën naa ko lekk, mais ñaari ginaar moom mënuma ko lekk. Mais benn ginaar ku ko teg entier ma lekk ko. Loolu moom barki sëñ Bamba dawuma ci dara. Benn ginaar ma lekk ko ba mu jeex tàkk, tegal la yax yi nee. Mais nag mooy loolu.
Ci Ci corona bi, ba ma la ooyee ne la man la madame, man la docteur Suzanne. Xam nga dégg ma ne maa ngi nii tiim samay ginaar. Gars yi di commenter naan Mbaye bëgg lekk, dégg ko.
Waaw, man moom li nga may gis nii nag, lu neex moom dama koo bëgg. Ginaar, pizza, hamburger. Loolu moom Yàllaa def ma bëgg ko rek.
Da ngaa bëgg lekk daal.
Damaa bëgg lekk man naturel.
Yàlla na la Yàlla may dooley poos.
Amin amin amin.
Dooley biir.
Non, damaa may nit nag.
Waaw, Yàlla na jëm kanam.
Damaa am ay nit ñoo xam ne wax dëgg fa Yàlla manqué wu ma dara ci àdduna. Dara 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 manqué wu ma ko.
Yàlla na jëm kanam Mbaye.
Ndumba yaro yoro sok. Sama doomu ndey, sama xarit, fii ngeen ma fekk. Kii kenn la ci man.
Booy tëj di nga ko gërëm. Ndaxte kenn du moom.
Waaw, mais Ndumba Yaro kenn du moom, sama waay la, sama xarit la.
Booy tëj da nga koy wax léegi.
Lii yépp moom la.
Macha Allah.
Waaw.
Mbaye, nga jógee ci Mame Balla. Mbaye, fan la teg ay bëtam? Mbaye, ñan la war a bëreel? Say adversaire de taille ñan la?
Wax dëgg nag, lépp dama koy jël bàyyi ko ci sama loxo papa Bada Dione.
Dëgg la, mais Mbaye, am nga ñoo xamante ne ñoom nga visé.
Billaay du ma ci laaj benn Billaay du ma laaj kenn.
Mbaye, ci ban cour la bokkoon? Course ban course?
Déggoo ma
Waa nee ma ci course bi laa bokk.
Course bu ma bokk baax na. Tapha Tine laay xaar mu daan Boy Niang, ñu jox ma ko.
Yow Mbaye, xam nga yow.
Baax na.
Mbaye, nañ génn ci gaam boobu, wax leneen.
Tapha laay xaar mu daan Boy Niang, ñu jox ma Boy Niang. Ma daan.
Yow yaa jël yatu Boy Niang?
Maa ko jël, waaw.
Ana yat bi?
Mu ngi ma denc.
La moo tax nga jël ko?
Booyam moo ma yot, dóor ma ko, ma nangu ko, damm ko, téye ko Joal. Booyam moo ma yot, dóor ma yat bi, mu dagg ma fii, ma méb ko, mu daw, mat këf yat bi, nangu ko, damm ko, téye ko.
Léegi ana mu ngi fi?
Yat bàyyi sama néeg ma roof.
Léegi kañ nga koy delloo?
Delloo du laal dara.
Mais loolu est-ce que dina la arranger, Mbaye?
Arrangé ci comme ban côté?
Yat bi xam nga fu mu jógee ak yat bi yatu lan la?
Jóg bu doon dara kon duñ ma daan. Kaay ma la ñaar nag, nit nga jóge ci Yàlla, juddoo fi nga war a juddoo, man ma juddoo fi ma war a juddoo. Man nit mënumaa tëkku ci àdduna ba may tiit wala may xof. Xam nga li ma la, Yàlla mii moo fi ne, mooy borom mbaar mi, moo nu sàkk ñun ñëpp. Yàlla lu mu mënul ci doom aadama, nit mënul ci moom dara. Dañuy wax nii rek, man tëkkuma taxut nga man ci man dara, parce que sama yaay dal maa ñaanal, sama papa avant muy génn àdduna dal ma gërëm. Maa ngi ñaan Yàlla xare ko àjjana ak mbooleem jullit. Kon man tiituma dara sama àdduna. Man sama yaay saa bu xëyee dal may woo.
Waaye làmb nag fair play la.
Lamb fair play la, Joal la ñu fekk ñuy bàkku, ñu xeex ak ñun.
Nee na ñeneen indi violence bi.
Barke Seexul Xadim, ki koy sotti gàllaaj Mohamed fii la dëkk. Dama ne ko. Bu Mohamed Seck fii ci kër gi.
Fan la dëkk? Kii sotti Boy Niang gàllaaj.
Waaw, Mohamed Seck. Dama ne ko, bu dee Boy Niang sànni naa ko benn xeer ci otoom wala ma toj daraam lu dul këf yet wi ci booy bi, booy bee ma ko dóor mu dagg ma, ma këf ko nangu ko.
Xanaa fii la moo
moo ma def. Non, lii yàgg na, lii contact yi la, mais fii la woon, loolu yàgg na. Mais dama ne ko bu dee toj naa daraam wala ma sànni koo xeer yàq ci alalam dara, bi ñu toogee fi bërki dem ci buntu kër gi, dama ne ko bu dee def naa ci loolu dara, Yàlla bu ma daan. Barki Seydina Mohamed, loolu laa ko wax. Bu dee def naa violence ci Boy Niang, sànni ko dara wala ma yàq daraam, Yàlla bu ma daan ci kanamam. Mu ne ma yow xam naa lépp. Barki Seydina Mohamed.
Rawal.
Signature bi fii danoo ñëw taxaw, Tapha Tine taxaw fee, booyam yi wàcce ci kaar. Tapha Tine andiw fa lu mat cinq personnes, booyam yi wàcce ci kaar waaxu ñëw.
Mooy TFM.
Eh, amut booy, damaa yëkkatut pompe à gaz yi sunu bët yi. Barke Alxuraan, ki yor oto bi taal daw làqu ci ginnaaw ki ak Tafa, ñu taxaw foofu. Booy yi, sunu yeneen booy yi fa jotoon na ne ak yi doon seetaan écran bi, taxaw fa di xeex ak ñoom ba yàq otoom. Mais kenn yéenew ko ko.
Ok, mais dañoo gis ne làmbu Tapha Tine bi moom, Mbaye da koo jël au sérieux. Jël ko, da nga koo jël sa loxo. Téye ko.
Tafa sama mag. Tafa sama mag la. Dal ma jël def ma comme rakkam jum bokk ndey ak baay te nëbbu ci dara. Moo tax man dul ma gën a gore. Tafa sama mag la, ñun moom lañ xool ba bëgg làmb ak sama idole guy gi. Xam nga li ma la kon lépp lu mu ne rek dañ cee war a ne kese, leneen amu ci. Tafa lépp lu mu ne rek dama ciy ne, te combat bii ngeen ci xam dara.
Comme ni mu koy waxee.
Combat bii ngeen ci xam dara, dama ciy takk rip, te ci kattanu Yàlla, incha Allahu rabbi, dina daan Boy Niang.
Waaw, mais ñu def lépp ci fair play nag.
Fair play rek a mën a am.
D'accord.
Ñun Bawal lañ jóge, ci jàmm la ñu xam, mais ku nu woo ci leneen it dañuy dëggal suñu bopp rek. Àdduna moom fii len na fi am. Da nga am yaay, ñoom ba yaay, nga am papa, ñoo am papa. Da nga ñuy woo ci jàmm, ñu ñëw ci jàmm. Woo ñu ci jàmm, ñu ñëw ci leneen loo bëgg rek.
Tey loolu.
Àdduna moom looloo fi am. Jàmm ci la lépp xaj. Bu nu andee jàmm, ñu andi jàmm. Bu nu andee leneen, ñu ñëw ci leneen.
Waaw, Yàlla na jàmm yàgg kon. Na ñëpp indi jàmm. Waaw, kon Yàlla na jàmm yàgg. Maa ngi lay jaajëfal, di la kontaanee, di la ñaanal jàmm. Ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu Ndumba Yaro, Ndumba Yaro, Ndumba Yaro Sok, Ndumba Yaro Sok, sama doomu ndey, sama xarit, maa ngi koy bégee di ko ñaanal jàmm, borom yére yu naay si.
Macha Allah.
Kii mooy borom Rue 13, place bu bees tàq la. Maa ngi woo gaa yëpp nañ ñëw, yére turki original boo bëgg ñëwal fii. Ndumba Yaro Sok, sama doomu ndey, sama xarit, maa ngi koy béggee bu baax. Di nuyu waa Sandaga, képp ku ne Sandaga naan yokkal ma jaay la, Petersen, Centenaire, Alkayda, maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. Mbay Ndereb, Mbay Ndereb, aw ma fayam, Mbay Jóob, Mbay Ndereb buntu ba. Mbay, maa ngi lay sant di la gërëm. Sama combat gis naa ni nga ci taxawee. Yàlla mi am fay, Mbay, Yàlla na la fay ci barki Seydina Mohamed. Cheikh Ba Messi, maa ngi lay gërëm di la ñaanal jàmm, di kontaan ci yow bu baax. Messi, jàpp nga ci sama combat, maa ngi lay ziar bu baax. Monsieur le ministre Seydou Guèye, sama papa, sama xarit, monsieur le ministre, maa ngi lay bége di la ñaanal jàmm. Gis naa ni nga jàpp ci combat bi, jàpp nga ci tiki yi, jàpp nga ci añ yi, defaral nga ma ay tiset. Sama papa Seydou Guèye, maa ngi lay ñaanal li nga mébét sa xol lépp, Yàlla sunu borom sottal ko. Monsieur le maire Bamba Fall, ñu ngi koy gërëm bu baax. Gis nañ ne muy liggéey Medina, mbeddi Medina yëpp nice. Lii lañ fi gas rek mu xaw a kii, mais mbedd yëpp la defar. Di nuyu sama doomu ndey, sama xarit Cheikh Thiaw, borom Sandaga, maa ngi koy bëgg bu baax di ko ñaanal jàmm. Di nuyu See, sama doomu ndey See, borom Medina. Kii sama waay la, sama xarit la, sama sarax yëpp moo koy def, moo koy dox. Ak Fàllu sama waga wi mooy loolu, maam Cheikh. Di nuyu sama boo yëpp, Ahmed Lagro, sama rak, sama xarit, day bëre àllarba, maa ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom may ko ndam. Di nuyu ñëpp, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi bëggee Mbay Guy gi, maa lay bëggee.
Caatu Rëbës dañ ko.
Maa ngi Caatu Rëbës, sama rak ju baax jooju, maa ngi ñaan Yàlla sunu borom ba maatee combat, Yàlla may ko ndam, kenn yéenewu ko ko, booy bu baax. Babacar bu mod la ma, sama doomu nday, sama xarit, maa ngi koy bëggee. Mor Diouf, maa ngi koy bëggee di ko ñaanal jàmm. Maa ngi bëggee Marème, sama jigéen bu baax bu nekk ri 11. Maa ngi bëggee Marème bu baax a baax, di ñaanal waa Medina yépp, Yàlla defal leen jàmm, ak waa Bawol fa ma dëkk, ak waa Petersen ak Sandaga ñëpp. Daam Siise, aw ma fayam, maa ngi koy gërëm, ñoom maa Lambaay, Omar Sos, Petersen ñëpp, ñoom Jib Seen, maa ngi bëggee ñëpp, ñoom Pape Mbay, ñoom Laat. Maa ngi bëggee Baye Laat Diouf, doomu nday Boursine, Baye Laat Diouf, sama doom nday, sama xarit, maa ngi lay bëggee. Laat, kontaan naa ci yow, gis naa ni nga ma taxawoo. Victoire bi nag maa ngi ko jël di ko may sama rak Sayer Ngom.
Victoire bi.
Ngom Demba Ngor wala Ngom?
Sayer sama rak laa jël victoire bi may na may ko ko.
Ngom Demba Ngor wala Ngom?
Wax ji bëri na. Lépp bëri na.
Ngom Lan la?
Ngom Demba Ngom, Demba Ngom ak Demba Ngor. Combat bi, victoire bi dama koo jël may ko sama rak Sayer Ngom. Wax ji bëri na, coow li bëri na, nit ñaa ngi wax lu ne, mais rak jàppal li nga jàpp, ma jàpp li ma jàpp, Yàlla bëri na sutura, lépp dina baax.
Merci.
Kontaan naa ci yow.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfalaat, di leen ñaanal jàmm rek, di leen wax ne Baol TV nii la koy defee saa su ne, di ñaanal axlu làmb yëpp jàmm, ndax nee naa leen lu dul jàmm jàmm ko gën, rawatina diaspora bi, kenn du yéen. Mbaye Gouy Gui la woon, le grand champion, ndaanaan ki nga xamante ne nag mooy Mame Balla, di la encourager, di la wax ne làmb noonu la, da ngay daan wala ñu daan la, démérité woo nga defarwaat rek, Yàlla suturaal la. Mbaye, merci.
Merci Paul.